Xaaral ma ñëwoon la ko. Ay Fadam a ngi nii. Fadam. Mass Dakar live.
Jàpp ci rek, jàpp
Mass Dakar live. Mass Dakar live.
man man
Mass Dakar live. Lamb ji dama lay laaj, lamb ji ñëpp nee nañ.
waaw.
Ñëpp nee nañ. Kii di Ama Baldé dafay bërewaale Pikine ak Guédiawaye, loolu charge lay doon ci moom pour mu mën a bëre normal. Est-ce que loolu stress lay doon ci Ama Baldé?
Non, Ama Baldé boppam lay bëre. Ama Baldé jël combat bi kenn ko du boppam. Boppam la jëlee combat bi.
Ah mais Ama gis nañ Balla Gaye moo ñëw ni ko maa lay ngemb indi la, Eumeu Sène ni ko maa lay ngemb indi la.
Fii Ama Baldé
Donc bu ko Franc daane day daan am, day daan Balla Gaye, daan Eumeu Sène.
dama lay wax leen daal, waa Pikine yëpp bu ñu dajale woon Ama Baldé lañ gën a bëgg combat bi. Waa Pikine yëpp bu ñu dajale woon Ama Baldé lañ gën a bëgg combat bi. Pikine yëpp bu ñu dajale woon moo lañ gën a bëgg combat bi.
Ama moo leen gën a bëgg combat parce que xam na combat bi fi mu koy yóbbu.
Xam na fu mu toll.
Ak taayu Ama lu tax mu wàññi poids am? Parce que gis nañ Franc mu ñëw indi poids bu bari am doole, mais Ama dafa mel ni ku wàññi poids am.
Waaw, xam nga combat bi fi mu jëm la. Yéen li ngeen comprendre mooy Ama Baldé état de forme bii mu yor mooy état de forme bi nga xam ne mooy moo compété ak bëreem, moo compété ak songam, moo compété ak xeexam. Mais ki mu ne Yàlla jël ku jekkul doo bëri ak moom. Franc du caaxaan.
Ah
Franc du caaxaan ci làmb.
waxu Modou Lo bi nag noo ko gisee?
Mooy li ko war.
Nee na Ama Baldé moom ci Modou Lo la gënoon yomb ko Franc, ci Franc lay gën a métti ko Modou Lo.
Loolu ci communication mentale la ci côté Franc. Mooy Modou Lo daa taxawee ca mentalu Ama Baldé. Modou Lo bëggul Franc perte mental ci kanamu Ama Baldé. Moo tax mu waxee noonu, mu rassuré Franc. Loolu rek. Mais combat bu doy waar ngeen jëm tey, combat bu yéeme. Histoire làmb ju mel ni doo ko gisaat.
Mais Fadam, lan mooy danger Modou Lo asafula, lan mooy danger Franc ak lan mooy danger Ama Baldé ci combat bi?
Danger Franc ci combat bi mooy Franc suul ay tànkam xaar Ama Baldé. Ama Baldé dajeeg moom danger la ci Franc. Te fii laa la koy waxee, saa yoo déggee ñu ne Ama Baldé Franc gëdd na ko. Ama Baldé gëdd na Franc, Franc suul na ay tànkam, Ama Baldé dina ko daan ba jéggi ci du ko yëg. Waaye su may doon Franc man suba, stratégie laa koy bëri loo. Yaa Ama Baldé préparé bu ko fekk ci géew bi.
Ñu naan Ama bagaar la war a def pour jumloo Franc.
Danger Ama, may ko danger Ama, danger Ama lan la?
Waaw danger Ama, waaw aja
Danger Ama mooy mu bëri combat bu gudd.
man daa gën a gaaw, combat bi daa war a gaaw.
Waaw, lan da ko war a abrégé.
Ah kon li ñuy wax naan Ama day daa gaaw sonn, loolu ngay sóoraal.
Non, du kaaw a sonn, mooy Franc xel mi warut a nekk làmb, moo gën a tàmm bëri combat yu gudd.
Waaw waaw oh waaye Fadam waay wax nga dëgg.
Waaw, loolu la, loolu la. Waaw, léegi nag li problème bi mooy ni ñoo abrégé combat bi mu jeex.
Waaw fataxee ko bëri rek.
Waaw, mooy mental Franc warut a nekk ci biir combat bi. Sax ñu xel mi da ko war a utiliser loo.
Waaw
Waaw.
Liss Ndiago Lac Rose.
Combat bu compliqué.
Liss ëpp dafa war a daan. La loolu waa jàmm ngeen wax, nee nañ ma Liss dafa war a daan, mais ki muy bëreel dafa ñëwaat ci làmb
Bu bugguma mu indi moom maa mën.
moom Liss Ndiago.
Waaw. Bis bu ñëwee Lac Rose dañu Lac Rose préparé dina réussir.
Mais nee nañ Lac Rose moom na ma Yàlla baal, handicapé la moom moo ko wax de, waxuma ko benn tànk bi baaxul.
Booy tànn fukki mbër yi mën ci làmb ji, Lac Rose ci la bokk. Fukki mbër yi mën ci làmb ji, Lac Rose ci la bokk. Mais tolof tolof dañ suul ndaanaan.
Day suul ndaanaan.
Te xoolal kii mujjee daan, boo ko joxoon Liss Ndiago, Liss Ndiago jël ko.
Yaa day métti. Yaay làmb de.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Dégg naa seytaane yi da ngeen dem màq.
Ah,
Yéen seytaane yi. Waaw bu ngeen demee di ngeen tuub. Ah buur gis naa ko ne ko yow moom rek jim nga, keneen ki mooy seytaane.
buñ tubaab la ñu dox. Buñ demee daal
Baay baal la ñii xanaa neen tuub bu ñu demee màq.
leen daal laa lay wax.
Ah
Képp ku ñuy xas dinañ ko nangu.
wuyaay.
Dégg lu baax li ma lay wax.
Ah jawal.
Képp ku may xas danaa ko nangu.
Waaw.
Waaye la nga mën a waat ne la ñuy xasee mosoo koo def.
Ah dëgg la dëgg la. Li ngeen di def rek la ñuy def ñoom. Waaye yéen yéen a taxaw ci télé bi ne ay seytaane ngeen.
Non, ñun seytaane guñ sax wax guñ dara. Combat yi ci kanam a gën a tàng.
Démb dégg naa la nga ne Yàlla na Balla Gaye fekk Modou Lo taxaw mu door ko réel ñu xeex ci biir stade.
Loolu de baa moo ñu gënal.
Yàlla na loolu am waaye.
Ah.
Yàlla na loolu am. Yàlla seytaane xeeb doole waaye. Loolu Yàlla na am. Mais Baye Balla, Baye Balla, Ama Baldé Franc.
Mais bëgg waaw.
Ñëpp ne nañ combat bi dañoo gis Ama mu wàññi dooleem. Ñu gis Franc mu indiwaat doole. Loolu est-ce que du yéeréer ci Ama?
Non, peut-être xam nga àddu maanaam làmb moom ku nekk sa gis-gis ngay wax.
Waaw.
Ku nekk sa xalaat ngay wax. Ku ci nekk da ngay joxe sa gis-gis ci làmb. Waaw, mais tey man su ma indi woon Ama Baldé dama naan ko moytul Franc dëbb la naax.
Dëbb ko naax. Lu tax?
Su waaw, parce que Franc yow tamit bëre bi dafa bari.
Daa ñor ci mbapat.
Dafa ñor ci mbapat. Dafa compétir.
Waaw.
Am na doole. Telewul bëre. Su ma ko indi woon tamit su gëddee xam nga Ama moom fi tal jaar maninam la fooram la.
Fooram la waaw.
Te bu gëddee Franc à tout moment Franc mën na teg deux pas en arrière. Stratégie la, du daf ko ragal de.
Du ragal waaw.
Su ma doon Ama Baldé nag dama naan ko taxawal xaar.
Waay.
Ko ba xam moo gën a wóor. Mais su ma doon Franc, damay moytu ku Ama Baldé. Ama Baldé xeex bi dafa bari.
Xeex bi dafa bari.
Xeex bi dafa bari. Bu njëkk kenn gëmul woon ni Ama Baldé mën naa xeex, mais Ama Baldé ay bëri na ay adversaires yi mu dajeel, ñu jël favori bi jox ko adversaire yooyu ci xeex bi, ñoom ñëpp da leen éliminer ci xeex.
Te du ragal, waaw.
Ama li mu boole dafa bari. Mbër li mu njëkk a war a am, mbër laa la wax, li mu war a njëkk a am pour dégg daali ci làmb mooy am sañ-sañ.
Sañ-sañ.
Am sañ-sañ, am fit. Mais yow Modou Lo tey fii mu egsi tey, sañ-sañ ak fit moo ko fi indi.
Sañ-sañ moo ko may, waaw.
Balla Gaye numéro 2, fit ak sañ-sañ moo ko indi fii mu egsi.
Dëgg naa dëgg, waaw.
Eumeu Sène noonu. Waaw, mbër boo amul sañ-sañ doo dem fenn.
Gaawaayu combat bi nee nañ Ama Baldé lay arrangé, bu yàggee arrangé Franc, ndax Franc dafa yàgg nekk ci mbappat miin yàggaayu làmb.
Non, combat bi warul yàgg. Bu yàggee avantage Franc la. Franc mën na, Franc mbapat mën nga bëri, mën nga waa mën nga bëri combat bu yàgg.
Waaw, mën na bëri ay 20 30 minutes.
Franc mën na bëri combat bu yàgg, du ko def dara. Mais Ama Baldé combat yu yàgg yi mu bëri yëpp dafa metti ci moom.
Kon il a intérêt moom Ama mu gaawal combat bi.
Dafay gaaw te combat bi goo mën ni day yéex de. Ñaari attaquant la, ñoom ñaar dañuy daje. Ñaari bañkat la, ay xale lañu, seen deret day tàng.
Waaw.
Dafa am ñoom ñaar xas-xasloo bu nu xas a wax, dafa am lu ñu xas a waxante ñoom ñaar.
Te seen ñaari leader yi tamit wax, Balla Gaye wax na fee, Modou Lo wax fee, waaw.
Seen ñaari noonu la demee. Léegi nag dafa dem ba affaire bi nekkatul sax Franc ak Ama Baldé, mais Pikine la ak Parcelles.
Pikine la ak Parcelles.
Parce que dégg nga Franc li mu leen wax, nee na leen Pikine góor du ma fa daan. Bi ci des mooy mu ne Balla Gaye après bu la neexee booy ñëw wala Boy Niang indaaleel sa ngemb. Xam nga loolu dafa grave. Léegi nag loolu mën naa xabtal ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Su ma doon Ama Baldé nag loolu du ma ko bërewaale. Damay jël Franc def ko adversaire potentiel, mais du ma ñëw pour corriger ko de. Ñëw pour corriger diw, dama ñëw pour corriger ko.
Waaw.
Loolu wuurul, parce que ki ngay corriger kan la, ki ngay corriger fan la jaar, ki ngay corriger lan la def biir Pikine.
Ndeysaan. Waaw.
Yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Mais en tout cas boo bëggee dëgg-dëgg, le fils de Falaye Baldé yàgg naa sauver honneur Pikine, yàgg naa nekk ci crise.
Waaw. Te daal bu ñu ko mës a jox day am ndam.
Ah ta non, yow tamit
Waaw. Yàgg naa dee tey mu dee, mais bu demee am ndam.
Ama combat tey mu dee la gën a mën. Ah, da ngaa fàtte.
Mais Ba Balla yaay laa mu nag. Balla Gaye Modou Lo yàlla nañ xeex tey.
Non, Balla Gaye Modou Lo, non xoola trois, gis nga troisième combat Balla Gaye Modou Xarañ Lo pour une troisième fois, loolu dafa war a am, loolu dafa war a, loolu day dekki làmb.
Non, yàlla nañ xeex. Balla dóor ko, Modou dóor ko. Lamb yeew. Day am. Troisième guerre mondiale la de.
Ah xamee xanaa xamoo loolu. Loolu sponsor boo yaakaarul woon day ñëw ci bis boobu.
Day ñëw. Sponsor yay woote.
Sponsor yi ñooy woote, parce que bis boobu moo nekk bis boo xamante ni dafa doy waar.
Dëgg la de.
Parce que ñaari mbër yi ñoom ñoo bindoo noonu, ñoom ñoo toll noonu. Kii empereur la, kii roi des arènes. Kii nag ndax dafa bëgg a doon empereur ba pare bëgg a dégg roi des arènes, te ci Modou Lo la ko bëgg a déggee. Est-ce que mën na ko déggee ci Modou Lo? Loolu nag làmb suñu kanam, làmb gi suñu kanam, ndax dañ ko xam Modou daal.
Baye Balla waay.
En tout cas Modou ba woon ak Modou bii en tout cas wuute na.
Baye Balla waay. Waaw. Dégg naa Pape Alé Niang woo na la, yaa nga RTS léegi.
Non non non, lay wax nii ku lay wax loolu.
Ah non, gis naa la nga def fa plateau.
Non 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 non
Non non non non, Baye Balla lay nëbbatu, nekkatul 2S.
non non
Pape Alé Niang woo na la, def nga fa plateau. Père Baye Balla baal nëbbatu bi nag.
non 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 non, demaguma del, franchement wax dëgg yàlla. Non, demaguma, man maa ngi Bantamba TV.
Balla Balla ma dema ko.
Maa boy, non non, demaguma, maa ngi Bantamba TV. Écho bu ne laay jot nag, gars yi di ma woon naan ma ndax léegi da nga dem RTS.
Ah kon loolu rejoindre woo RTS yow.
Père Bécaye mu munul ñaaw, munoo dem feneen.
Waaw.
Non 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 non, ban liggéey?
Mais liggéey la mas.
Kooku suma dreet la.
Kon bu la RTS soxla woon nii doo mën a dem.
Kooku non, suma bekaay ne yow mën a goo dem, du ma dem. Kooku suma dreet la, kooku suma ndijaay la. Te nit da ngay ne non, nit da ngay am kilifa.
Waaye yow nag yaay begaayu làmb. Waaw.
Xam nga am kilifa dafa am solo. Boo ko amee am nga solo. Sëñ Bay Jaxate ko waxoon, boo ko amul amoo solo, te ko wéeruwul yomb bu max.
Moo ko wax, amoo solo. Neex ba ma
Waaw, as bekaay tey nu ma mel ci làmb moom la, moo ma jàppale, moo ma gunge, moo ma tette ba ma egsi fii tey. Aw ma fitu sax wala sama ngor ak sama fit ak sama jom mayu ma tey jii nit soxla ma rek ñëw foqati ma saa ma am ci ndigalu bekaay. Moom kay damay bëgg a dem, mi ne ma ah demal, yeewi naa la.
maasa ngi wër reporter de.
Te kooku xol bi,
Non, waruma ko na ko
Maasa ngi wër reporter de.
te kooku xol bee yaatu.
Dañ leen wax soxla na la.
Xam
lool nag.
Maas soxla na la ci làmb ji de.
nga lu ma wax?
Waaw.
Wallaahi dama doon añ ak añ bi ma añ. Xam nga lu ma wax?
Waaw.
Ne ma tey ji bu la kenn soxla woon ma gis fa sa njariñ, wallaahi du ma la mës a téye, dama lay bàyyi nga dem. Kooku gor la de, lu leer laa la wax.
Gor la, waaw.
Li mu jàppale ci lamb ak a bari.
Balla amal jàmm.
Kooku dama lay wax den, wuy ma, wuy ma.
Am respect ci ñun xale. Papa ju am respect ci ay xale.
Kooku ressources humaines, ressources humaines la, ressources humaines au vrai sens du mot. Kooku ressources humaines la. Li mu jàppale dafa bari. Bantamba TV ñaata xale ñoo fay liggéey, ñaata ndaw, ñoom ñëpp Père Bécaye moo leen di jàppale.
Waaw, bari na.
Yàlla na ko yàlla may gudd fan.
Yàlla nga am jàmm.
Mais kontaan naa ci yéen.
Yàlla nga am jàmm.
Alburax liggéey bi rafet na.
Waaw, Dakar Live ak liñ ko média.
Macha Allah. Ak Dakar Live ak Link Média, yéen ñëpp seen en tout cas liggéey bi rafet na.
Yàgg ki gal seen.
Di ñaanal Alburax aussi yàlla defal ko réussite totale incha Allah.
Waaw. Waaw.
Di ko ñaanal Gaston Production.
Jaajëf aca am.
Jëlal ñaa, jëlal ñaa, ñaa, ñaa.
Gaay.
Ñëwal ñaa. Ñaa maa ngi.
Xarañ loo ko indi.
Man de xam nga sama mbër laay ni nag Franc.
Mais luy loolu.
Ah, li nga dégg.
Dégg naa wax yi nga wax ci làmb ji de. Waaw, waa Pikine duñ la mere.
Non, damaa yéex a dugg ci làmb ji rek, mais xam nga kon dugg naa ci moom, alhamdulilah rabbi alamin. Waaw.
Lu ngeen yebee Franc tey digganteem ak Ama Baldé? Ama waaj na ànd ak waa Pikine, ànd ak waa Guédiawaye.
Njaago yi yeb nañ ko, paroisse yaa ngi koy ñaanal, borom sappale yaa ngi ñaan, borom kurus yaa ngi ñaan.
Mais ñaa, mais Diagne. Ñaa 5 millions yu muy misé ba léegi perte gu la.
Ba léegi yaa ngi Waaw.
na ko ci Modou Lo gagné. Misé waat ko ci Franc.
Ci Franc. Ba 5 millions yi du dem ñaa.
Non, yii moom misé wu ma, yii misé wu ma. Misé woon naa ci Modou Lo nag. Waaw, man nag man moom ci directeur général laay misé. Du ma misé ci employé, man ci DG bi laay misé. Waaw, DG laay misé.
Ñaa maat sa xel daal lalu.
Non, sama xel dal na kay, sama xel dal woon du ma ñëw ci làmb ji, dama ragal gàcce.
D'accord. Mais da ngeen di bëre waale ak Eumeu Sène ak Balla Gaye, loolu du poids ci Franc.
Ñetti ngemb la ñuy bëree. Nee naa ko Ama boo ñëw indaaleel ngemb Balla ak ngemb Eumeu Sène. Yeah, ñetti ngemb la ñuy bëree.
Mais lan nga gis ci làmb ji?
Waaw, làmb ji moom.
Gis nga ne Franc il est confiant pour
Non, Franc nag xam nga nag mbër mu daanagul moom fa la confiance yam, mbër bu amagul defet moom fa la confiance. Ñu koy ñaanal rek Yàlla may ko ndam mu sedd guy incha Allah rabbi ci kaw Ama Baldé. Ama Baldé tamit suñu frère la, ndax làmb ji ñu ni neen la rek. Te suñu papa Youssou Ndour nee na jongante foo ak ree la rek, ndam li génnul Sénégal.
Te ñaa national la.
Waaw, ndam li génnul Sénégal. Ama suma xarit la, am naa fay xarit yu baax ku ci mel ne ñoom Del Piero, ku ci mel ne ñoom Ifra, sumay waay la ñu waa Pikine, moo tax jàmm rek laa koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may jàmm ba mu ñëw incha Allah rabbi ñu jàng ko jël bu set wecc, xam ne ndam li génnul Sénégal daal.
Jërëjëf ñaa.
Jaajëf mes amis.
Merci beaucoup, jërëjëf mbokk yi Dakar Live ak li nga xam ne moom moo di Link Galsen ak Ndakaaru TV, Albourakh TV, jërë ngeen jëf.